Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamualeykum mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak Souhaïbou ci dimanche yu jot ci waxtu wi. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Seexul Xaddim Xaadima Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko. Di sant Yàlla bu baax ci may gi ñu may ba ñu dellusiwaat fii nga xam ne mooy jataay bi ñuy ànd ak yéen dimanche yu jot ci waxtu wi. Gërëm Alaaji Sandiogou Mbengue démb ci waxtaan wu am solo wi mu ànd ak ñun samedi ju jot bu 15h jotee, ngeen ànd ak Alaaji Sandiogou Mbengue ci waxtaan wu fasantikoo. Suba ci altine ji, incha Allah, 15h di ngeen ànd ak Alaaji Modou Diouf, moom itamit ci chronique bi muy am ak yéen ci altine ju jot. Dimanche ji ñu génn amuñu aw waxtaan wu ñu ànd ak yéen, ndax dafa am loo xam ne luy ay di njàmbat lañ ko mën a wax. Génnoon ci bésu le 8, ndax Ousmane Sonko dafa waxoon avant le 8, pendant le 8 et après le 8. Ñu bàyyi woon gars yi ñu dund actualité bi, loolu taxoon na dimanche ji ñu génn gisu leen ñu woon. Tey jii nag dellusiwaat nañ comme niñ koy baaxoo amalee, incha Allahu rabbi, ci waxtaan wu nekk. Cheikh Fall moo nekk ci réalisation bi, Souhaïbou moo nekk ci kàddu gi. Mbokk yi, tey jii nag danañ waxtaane. Xam ngeen ni am na ay actualité yoo xam ne mi ngi ci penc mi di wax émission yo di kii yoo xam ne actualité yoo xam ni mën nañ ci laayante biir. Ousmane Sonko du bokk 2029 la campagne bu opposition bi jël, muy campagne boo xam ne nag ñu dinañ ci diglu koo xam ne chroniqueur judiciaire la, muy Daouda Mine. Waaye itamit dinañu xuus dem en arrière, fàttaliku jamono bi ñu tasee parti Pastef, dafa am ay kàddu yu ñu doon wax, mooy Pastef existeetul, Ousmane Sonko mënatul a bokk ci ay élection. Waaye teg ci ni képp ku bokk masa bokk ci parti Pastef mënatoo bokk ci ay élection. Loolu la ñu waxoon. Ginnaaw bi loolu nag dinañu may kon ñu daal di mën a dugg fàttali ko waxtaanante, incha Allahu rabbi, ci mbir moomu bu àndeek dogalu borom bi. Abdourahmane Diouf am na taxawaay bu mu amoon jamono bi nga xam ni Ousmane Sonko ak président Diomaye ñu ngi ci kaso bi. Boobu lu ñuy wax ay coalition taxawagul, ku nekk yaa ngi yor sa cëggal guy fas yéene dem wuti loo xam ne jàpp nga ni di nga mën a gagner élection yi. Jamono bi mu àndeek ñoom Mimi, Bougane Gueye Dany, ñoom opposition bi ñëpp rek àndoon, wala ñenn ci opposition bi dem xaajaloo ànd ji ak ñi nga xam ne ñoom la ñu baare woon. Bul fàtte ni ñu bari ci ñoom ay candidat recalé lañu, looloo leen boole ak président Diomaye. Waaye bu leen kenn kalewul woon, kon dañuy participer ci émission ci élection yi. Ñu tuddee seen bopp président Diomaye président. Am na ci ñoom ñu dajaloo àjjuma, yëkkati nañ ay kàddu yu diis nag yoo xam ne daal teg ko ci kaw président parti Pastef di Ousmane Sonko. Am na nu ñu waxee ba ni Ousmane Sonko, Diomaye mësul nekk suwaam. Loolu nag tey jii dafa jot ñu koloo débat boobule, te dinañ ci ñëw ba ci Bougar Diouf, incha Allah. Mbokk yi, lii daal la ñu bëgg a waxtaane, incha Allahu rabbi, su àndee ak dogalu borom bi, muy ay tombi waxtaan. Comme niñ ko daan defee nag ci ñamali gu nekk, ñu ànd ak yéen ci ay waxtaan. Ñamali gi nag tey bëggoon nañoo waxtaane ci loolu ñuy tuddee suus, muy ay mbir yu ay nit di jëfandikoo, muy ay góor ak i jigéen, di loo xam ne dafa dem bay nuru drogue te doo ko mën a tuddee drogue, dem bay nuru yàmba te doo ko mën a tuddee yàmba. Ñi koy jëfandikoo bari lool ci réew mi, mën koo jëfandikoo toog ni xew sa wet te fekk moom la ñu jël. Mën nañu nekk ay kilifa wala sax ñu bañ a doon ay kilifa. Nga xam ni boo tuddee baatu suus, baatu suus, ki nga koy tuddal day jàpp ne lu amul gravité la, parce que baat bi, ndax xam nga boo déggee yàmba wala drogue wala dafay rëy ci yow, mais bu ñu nee suus du ñu garaawal baat bi ba mu jàpp ni lu garaawul la. Bari na nag ay mbir yu muy def ci ay doomi aadama. Te Des fois ñi koy jëfandikoo ni ñu leen koy joxee dafay nekk beneen tur. Loolu aw waxtaan la spécial, xam naa mardi ak jàmm incha allahu rabbi ci seen émission La Solution. Bëgg nañ cee waxtaan lu yaatoo yaatu bi ñuy ànd ak Mbacke Sylla ak Baye Assane Mesre, waaye dinañ dellu siwaat fi incha allah waxtaan ci laay biir ranti ak yéen woy jur yi gën a xool ak bàyyi xel seen doom yi tëju ci seen néeg ak di ànd ak ay nit incha allahu rabbi. Loolu maa ngi leen ciy jox dig daje bu ànd ak dogalu borom bi mardi 21h ca Solution TV. Ñamale gi nag dañoo bëgg a waxtaane jëmmi Ousmane Sonko mi lenn ci ay sénégalais di waxantu ci ay couloir. Am na sax lenn ci opposition bi ñoo xam ne ñi ngi koy junju, am ay boy tiktokeur yoo xam ne ñu ngi koy waxante naan dara ñorul Ousmane Sonko lu dul fauteuil yu président Diomaye bi. Am na ñoo xam ne sax dem nañ ba àgg ci ni la mu doon def ak Macky Sall lay jéem ci digganteem ak Diomaye ngir daal di dem toogi ca palais ba, muy def bras de fer wala muy xeex wala luy leneen. Jëmm jooju ñu wax ni nitu xay la, dinañ ñëw def en arrière. Bi dëkk bi tàkkee, mbedd mi ne ci maanaam nguur gi nekk ci mbedd mi, Macky Sall boobu Touba gii tey la dawoon ñëw ngir ñëw gisi ji ay kilifa. Ginnaaw ba kilifa yooyu waxee ci la lu baree baree bari daal di dal, waaw daal di dal. Loolu nag la ñu bëgg a ànd ak Cheikh Fall, ñu dem déglu ji ab élément boo xam ni yéen a ngi fàttaliku jour bi ñu jàppee Ousmane Sonko ci 21 mars 2021. Waaw, mi ngi nekk 2021 ci mois de mars bi Macky Sall jàppee Ousmane Sonko te ñuy yóbboon ko fële ca section de recherche, mu def fa ay fan, defe naa ñett xaw ma ñeenti fan. Defe naa ne bu defatoon 24 heures nguurug Macky Sall gi moom geneen nguur la ñuy wax, waaye du nekk nguur googu. Bi ñu bàyyee Ousmane Sonko mu fekk dëkk bi tàkk, am a sax ay bakkan yu jot a faatu, xale yi nërmeelu wuti Macky Sall. Dañuy ànd ak Cheikh Fall ñu dem déglu ji yan kàddu la Ousmane Sonko yëkkati woon, ñu dellusiwaat.
Loo gis rek tey ak dal daf cee baax. Benn bu kenn dem pale génne Macky Sall ne day wàcc par force, parce que loolu baaxul ci démocratie. Fi mu mun a jëmee réew mi du baax. Moom bu xoolee boppam ba xam ni amatul légitimité pour jiite Sénégal, mu ne jóg naa man démissionné, na askan wi yëpp jóg tàccu, ñu préparer suñu élection anticipée, ñi war a dem dem jàmmarloo. Waaye bu ko deful nañu ko gunge ba mandaam jeex, waaye bu kenn dem ne dañu koy wàcce.
Kàddu yi mooy kàddu Ousmane Sonko yi mu yëkkati woon jour bi nga xam ne bu ñu defaatoon 24 heures mar day taali la ñuy wax ci réew mi di Sénégal. Jëmm joo xam ni melokaanam Sénégal yu baree bari yi am dignité, yi am fulla ak fayda, yi am personnalité ci seen bopp, yu bañ ku leen yeb, ñoom ci seen jëmmi bopp maanaam buñ ko amee dañ koy incarner pour bëgg ñu tuddee leen ay niti valeur. Te ku nekk ci ab famille wala ci koñ wala ci réew loolu ngay bëgg a incarner. Ousmane Sonko mi ko yor ci politique nag am ay wujjam yoo xam ni jikko jooju neexu leen, parce que politique dafa laaj ñàkk fayda. Politique bi nga xam ni moom la leen seen kilifa jàngal muy Machiavel. Machiavel dafa fexe ba jàngal leen ni leen politicien mën naa ñàkk fayda, politicien mën naa ñàkk jom, politicien mënta warta am ay bëgg-bëgg, politicien mën naa bëgg tey bu subaa mu bañ, waaye loolu du tee daal nee na honneur mën na koo garder, moom jàppewu ko ku tudd ñàkk jom. Ousmane Sonko nag ñëw indi ay valeur, wan leen ni leen man kenn du ma yeb, comme ni mu ko waxee woon ci kenn du ma chantage ba jël pistolet teg ko ci sama bopp. Loolu la yàgg a wax. Mu yor nag ay melokaan yoo xam ni nit ku koy gis ci géewu politique bi te soxla lim yor yaa koy tuddee nit ku radical. Ñaata nit tey, ñaata doomu aadama ñooy toog di jiiñ Ousmane Sonko nitu xay la ci wàllum politique. Dafa bëgg a nangu siège Diomaye bi, dafa bëgg a dekkalaat lam dekkaloon digganteem ak Macky Sall, Dafa bëgg lu nekk, maanaam ay nit ñu ngi koy wax wane ni moom xeex la gëm ci xolam. Nit kooku ngay romb ay waxam, mu wax la ni la Macky Sall xamul waxtaan. Xam nga nit ko la xamul waxtaan rek, kon am na lu mu la bëgg a junj. Ñu nuyu Awa Diop Ndiaye, wala boog su ma juumul Fatou Abdou Ndiaye la. Waaw, lay Ndiayeen Fatou Abdou Ndiaye, dama ko dégg ci wenn waxtaan mu ni ku dégg Ousmane Sonko ci ñaari génnam yi mujj yi, moom mu ni moom lim ciy déggee mooy Ousmane Sonko day wax ni maanaam dafa bëgg a toog waxtaan. Mu ni am na discours yoo xam ni mooy kaay ñu toog waxtaan, te loolu ñu xam communication dañ koy xam. Am na yenn génn yoo xam ni am na damay def yoo xam ni ki koy def bëggul, bëggu koo def. Mi ngi mel ni Macky Sall bi mu nekkee ci réew mi bëgg forcer troisième mandat, jàllul, xale yi xeex ak moom, opposition bi xeex ak moom ni ko doo ci dal, wala sax ma ni Pastef xeex ak moom, parce que benn opposition laa gëmoon ni moo am ci Sénégal, muy Pastef moo doon opposé wu Macky Sall, ñi ci des ay kii lañu woon. Bi Mimi Touré toogee naan Macky Sall damay dem, damay dem, damay dem, mel ni jigéen juy fay, mu ni bépp jigéen bu toog naan damay fay, damay fay, mooy bëggut a fay. Waaw, damay fay ju bari foo ko dégg borom du fay. Kon damay dem, damay dem gu bari foo ko dégg borom bëggut a dem, dafa bëgg ko waxtaan. Fatou Abdou Ndiaye nag rappelé ñu ni ñaari génn Ousmane Sonko yi moom lim ci déggee te moom la ci Sénégalais yu bari dégg mooy bëgg na jàmm am, bëgg na waxtaan am, ndax ki muy waxal ñaari baat ñett mu ni ko président dellusil ci parti bi. Dellusil ci parti bi nag dafa am lu muy signifié. Kon jëmm jooju bu doon nitu xay 2021, Ousmane Sonko dafa téewoon réew mi ba fii ni mu ko téewoon 2021 ci mbooloo, ci audimat, ci visibilité, noonu la ko amee ba tey. Waaye jamono boobu 24 heures, 24 heures bu ko xale yi xeexaatoon, Macky Sall dafay jóge ci palais bi. Loolu ñëpp xam nañ ko. 24 heures bu xeex bi continué woon, Ousmane Sonko génn wax leen ay wax ni leen dañoo dama bëgg ngeen bàyyi Macky Sall mu gouverner, bu ko kenn fekk palais, ndax réew bu xasee dugg ci ay nangu pouvoir ci yeneen i mbir la ñuy dugal yoo xam ne baaxul. Loolu moom seul opposant moom kese kot dong moo génn wax baat bu mel noonu. Ñi ci des ñëpp xemmemteef bi ñu amoon ak li nga xam ni moom lañ doon wax, li ñu bëggoon Sénégal yëpp xam nañ ko, mooy Macky Sall armée bi fekk ko ca palais ba jël pouvoir bi. Ousmane Sonko gis ni loolu catastrophe la, te loolu ñëpp xam na ni catastrophe la ci am réew. Demal nga xool ci réew yi ma am, balaa ñoo defarwaat économiquement, balaa ñoo defarwaat ci wàllu yu baree bari, fekk réew ma yàqu na, fekk ñu bari dee nañ, fekk Ousmane Sonko xam loolu parce que gis na réew yi mu am, mu gis ne loolu catastrophe la. Kon nan la nit ab opposant mën a nekkee ci am réew di incarner ay dignité am, di incarner ay valeur am, ci bañ a fen, ci bañ a nga mën koo lim, ba tax na loolu yóbbee ko ay nit ñi dafa am ay dafa amee xay, ay nit ñi dafa amee aw tàngoor, te ñoo gën a mën a xam ni kii di wax honneur am ak dignité am lay garder, waaye du tàngoor wu ne ci moom. Maanaam Ousmane Sonko bu dul réewum Sénégal mi ñu bokk doo ko fekk ci aw tàngoor, doo ko fekk ci xaal bi mu nekk. Réew mi tax nag mu gis ñuy sàcc réew mi, tuur deretu sénégalais yi, comme ni nga xam ni tey noonu la ko texte yu bari bindee. Am na journal yu ci ñëw, xam naa fii ak suba mu gën a leer ñu xool Jérôme Bandiaky mi nga xam ne moom la ñuy wax Jérôme, tudd ko ci yu baree bari. Am na ay textes yu génn ñu koy tudd ci deewu Fulbert Samb ak Didier Badji. Loolu am na ay textes yu bari ngeen ci gis, am na ay site internet yu ko bind. Xam naa d'ici suba dinañ xam lan lañ toppee, maanaam Didier Badji ak Fulbert Samb, lu tax ñu tudd ci turu Jérôme Bandiaky. Léegi nag mu des ci loolu, bu ñu demee ba mu confirmer kan moo nekkoon commandité yi, te loo gis ci réew am na commandité. Xale yi doon dee am na commandité, gaz lacrymogène yi ñu doon dóor am na ay commandité. Léegi nit ku mel noonu cim réew di wax, di dénoncer loolu, ah di den ñuy bafouer ay àqam ak yelleefam, di ko def lu metti lu nekk ñu teg ko ko, nit kooku génn riposte ñu ne dafa bari ay xay. Parce que Machiavel li mu jàngaloon ay taalibeem mooy mën ngaa génne riposte, waaye bu malet tegoo ci taabal ji rek bàyyil mu sedd. Waaw, bu korompu tegoo bàyyil mu sedd. Loolu lañ leen jàngal. Ousmane Sonko jàpp nag moom warut a mën a bokk ci politiciens yooyu. Mais loolu koy boo rappelé woo démb barki démb nga dem xoola ji nit ki lan mooy ay pensée am ci wàllum kii, da nga xam ne kii du nitu xay. Élément bii ñu déglu tey Bu doon nitu xay dafay bàyyi xale yi dem sakaasi dëkk bi, yàqate dëkk ba mu yàqu yaxeet, ay bakkan yi commencé wadd, Macky Sall ñu dem nangu nguur gi ci moom. Te su boobaa est-ce que man mii di toog di wax fii dina ma fekk may toog di wax? Est-ce que yéen ñi seetaan di ngeen dina leen fekk ngeen seetaan? Lu tax ñu bëgg a fàtte yu mel nii Ousmane Sonko doon def te mu nekk ci réew mi? Loolu bokk na ci li nga xam ni mbokk yi dafa mat di fàttali, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina. Mbokk yi, loolu ak ubbi la woon rek koo xam ne dañ ko doon ànd di ko fàttali wante ndax lu mat a bàyyi xel la. Ñu daal di tàmbali waxtaan yi, tàmbali kook Abdourahmane Diouf 2021 wala 2023 ci njeextal li jàpp 2024. Moom Abdourahmane Diouf, Mimi Touré, Bougane Gueye, Macky Sall, Mimi Touré, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Khalifa Ababacar Sall, ñooñu rek laa ci mën a lim nii, ñooñu laa ci mën a lim. Waaye opposition bi gis nga leen ñooñu la ñuy wax ni du ñu woon ay opposition, te loolu muy dëgg. Boobu Sénégal ñii ma lim nii benn opposition moo fi amoon, muy Pastef gi ñu jàpp ni dañ koo tasoon tasar. Ñii ma la limal ñoo àndoon waaye nekk ay recalé. Léegi ñu déglu ci jamono jooju nga xam ni ñii ma la wax ñoo ànd de. Kon ñu xool Abdourahmane Diouf kàddoo mi mu doon wax ñan ñoo ko moomoon. Ñii ma la waxoon moom ci wàllum politique, ci wàllum opposition ñoo àndoon. Boobu jàpp nañ Jomaay, jàpp Sonko, di xool ndax dinañ bokk wala duñ bokk. Ñu dem déglu Abdourahmane Diouf yan kàddu da doon yëkkati, ñu dellusiwaat.
Nag nii lañ ko nar a doxale, xam leen ne ñoom ñi nga xam ne ñoo war a àtte dinañ fi ñëw le 25 février yëkkati fi benn mbër boo xam ne deful benn effort, tojul fenn, deful benn liggéey, sénégalais yi toppuñu ko, ñu yëkkati loxoom ne leen kii mooy seen vainqueur. Ñun ñëpp nag ñu war a ànd d'accord ne kooku mooy suñu président parce que c'est le conseil constitutionnel qui l'a décidé. Loolu ñun duñ ko nangu.
Kaddu yi mooy kaddu yi nga xam ni moom la Abdourahmane Diouf yëkkati woon. Muy kàddu yoo xam ni la ngay déggee ci kàddu yi mooy Abdourahmane Diouf kan la doon waxal, kan la Abdourahmane Diouf doon waxal. Ndax ñii ma la limal ci opposition bi boobu ñu jàppee ni ñoom ñooy opposition bi, taxawaay yu ñu amoon ci Pastef ñëpp xam nañ ko. Ari en arrière nga dem ci local yi, en arrière nga dem nga dem nga dem nga dem. Kan mooy candidat bi nga xam ne moom lañ doon bañ? Muy ñi ngi doon def le tout ngir Ousmane Sonko moom du bokk. Loolu moom seen wàll la woon. Waaye nag ñoom ñii ma la limal bi ñuy ànd ba ci recalé yi muy Mimi, bu ngeen demee di introsé internet, Mimi, Bougane, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, boobu Amadou Ba la àndal, nga lim ko, mën nga koo lim ba mu bari, mën nga ko lim ba mu bari. Waa ji nekk Linguère jamono corona bi ki Macky Sall defoon ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ñoom ñépp recalé yooyu yépp dañoo àndoon. Ñoom boobu doonuñu woon sax dénoncer li Macky Sall doon teg Diomaye ak Sonko. Dugaloon nañ nag ci seen bopp ñoom ñépp ni Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, président Diomaye du bokk ci élection yi. Demoon nañ sax ba nga xam ne parti Pastef ñi mu yaakaaroon, ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ku mel ni Habib Sy, demoon nañ sax ba ni ñooñu moom duñu bokk ci élection yi, ndax ñu ngi leen doon commencé génneel ay photo yu ñu ànd ak Ousmane Sonko di leen xool nan lañ ñu rëkkalee. Dem génne ji dossier boo xam ne kenn xamul ban jamono la ci mbiru oto ci Habib Sy naan dañ koy jéem a rëkkale. Bari nañu, defe naa lépp fi la leen fekk. Boobu Abdourahmane Diouf mi tey ak Mimi Touré ak ñii nekk ci wetu président Diomaye ba ñu naan ñoom ñoo nar a tax président Diomaye changer avis wala changer comportement bi mu amee ci kanamu Sonko, boobu ñoom ñii feneen la ñu nekkoon. Abdourahmane Diouf ak Mimi mi bu seen pexe sotti woon du ñu ànd ak président Diomaye. Waaw, ndax kenn ci ñoom yaakaarul woon ni Diomaye candidature am dana jàll. Kenn ci ñoom yaakaaru ko woon.
Ndax Macky Sall ak ay ñooñam gëmloo woon nañu leen ni leen Pastef moom du participer, ndax boobu tas nañ parti bi. Waaw, tas parti boo xam ne tas nañ ko, tas nañ parti bi, ñi war a bokk ñi ngi ci kaso bi. Nan la Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf mën a fàttali ko, wala ñu mën a jàppale, wala ñu mën a taxaw ku ne foofu? Mosoo leen dégg ñu wax ci seen ay conférence de presse wala ci seen ay taxawaay lu dut keroog bi Abdourahmane Diouf yëkkatee kàddu bay wax ni danger gu candidature président Diomaye, maanaam ni mu dangereux. Am ñu ko soppee neneen ni moom mi ngi bëgg a wax ni maanaam xëy na liñ ko teg injustice bi, waaye kenn ci ñoom mës sa taxaw am benn xemmemteef di ay kàddu yu baax yu ñu mën a gis ñu yëkkati ko ci seen injustice bi ñu leen doon teg. Nga xam ne bu pexee Macky Sall sotti woon, kii nekk président tey jii ci opposition bi lay jógee. Am ñu bari ñoo xam ni ñi ngi ko tegoon Amadou Ba mi nga xam ni mooy la ñu doon jiiñ naan moo geroon juge yi wala magistrat yi, conseil constitutionnel, wala ñu yóbbu ko fi nga xam ne mooy feneen. Maanaam Amadou Ba la ñu tegoon bët ni jamono boobu moo nekkoon candidat bi ñu ëpp yaakaar. Ñu dem ba ci biir moom ak Macky Sall ñu yàqoo ci biir xulóob Macky Sall ak Amadou Ba, ci biir ay intérêt yu nekk ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba, ci la Yàlla defee li nga xam ni nag mooy ñu daal di génne Jomaay ak Sonko ci kaso bi, delloo leen seen parti. Loolu nag am na leneen lu ma ci bëgg a wax ci kanam, waaye maa ngi koy soxla ci sujet wu Ousmane Sonko, ndax dana nekk candidat wala du nekk candidat. Ci biir loolu nag tey jii ñu dund ba yegsi ci diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye Diakhar Faye. Boo gisee ma indi fàttali lale, muy dafa am ñaari nit yu ànd pendant 20 ans, ku nekk ci ñoom ñaar jaay ñu ay valeur. Ousmane Sonko mën a waat ne liggéey naa 15 ans impôt et domaine wala ci administration Sénégal, bu la neexee nga waxee ko noonu, mësuma sàccal Sénégal benn dërëm. Diomaye itamit mën a wax loolu ni mësuma sàccal Sénégal benn dërëm. Loolu ci ñaari politiciens képp nga koy gis ci Sénégal ñu ñeme koo waat. Abdourahmane Diouf mënu koo waat, Mimi Touré mënu koo waat, wala boog ñoom waatuñu ko, Macky Sall waatu ko, Idrissa Seck waatu ko, Abdoulaye Wade waatu ko, Abdou Diouf, kenn waatu ko ci ñoom. Ñaari nit lañ mas a gis ñu waat ko ci Sénégal, muy ñoom ñaar ñii di président Diomaye Diakhar ak Ousmane Sonko. Kon ay valeur la ñu àndee woon. Ñu jaay ñu ak njub. Ousmane Sonko am lum ñu wax, Diomaye it am na lum ñu wax. Maanaam li ñu Ousmane waxoon ci Diomaye ba Sénégalais yi jox ko bopp, jox ko 54%, lu musul am ci Sénégal. Loolu bi président Diomaye jëlee pouvoir bi, loolu la ñu wax ci Ousmane Sonko. Léegi nag loolu dox ci seen diggante ñoom ñaar, ñu waxante ko. Léegi nan la Abdourahmane Diouf mi nga xam ne bu pexeem sotti woon Diomaye du toog ci palais bi, nan ngay mën a xoolee Mimi mi nga xam ne bu pexem sotti woon moom Macky Sall ñoo doon ànd ci élection 2024 yi? Ndax Mimi situation ko booleeg opposition bi, dafa campagnal Macky Sall ci législative yi, kàddu yu ñaaw yu bon yu nekk mu wax ko Ousmane Sonko, teg ko ci parti Pastef. Lu ñaaw lu nekk mu wax ko ci diggante dossier wu Sweet Beauté. Moom Mimi Touré campagnal Macky Sall ba dem ci jour bi ñuy war a fal président Assemblée nationale. Macky Sall am beneen choix, Mimi Touré gedd. Looloo ko fa jëlee. Bu geddul woon day dem ànd ak Macky Sall ci troisième mandat bi nga xam ne moom la Diomaye ak Sonko doon xeex. Abdourahmane Diouf ak Mimi yëpp situation moo leen fi indi. Léegi nag valeur yooyu Ousmane Sonko waxoon ci président Diomaye, du ñàkk ñu ànd ak Cheikh Fall mu proposé ñu benn élément boo xam ne ginnaaw toogu président Diomaye moom la ñu wax ci Ousmane Sonko, ñu dellu si waat.
Daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République. Alors man mënuma fonctionner noonu, bëgguma fonctionner noonu, xalaatuma fonctionner noonu. Xam lan moo tax? Parce que bu dee lorgner fauteuil, je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil, mais à regarder le fauteuil clairement, moom le premier ministre. Parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi, te bàyyiwuma nag, te duma mës a bàyyi. Pour mu leer, dama ko yéene parce que xam ko, dem ko yéene parce que xam ne mën na ko, dem ko yéene Parce que Sénégal laa yéene jàmm. Donc loolu dafa war a leer d'abord. Mënuma am mbiicoog mbaalo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def, parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté. Gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk, parce que ku ñu yar la, ku gëm Yàlla la, ku am principe la, te du lu muy xeex pour coobare boppam, waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam. Muy benn.
Kaddu yi le président Diomaye yëkkati teg ko ci Ousmane Sonko. Léegi nag nan la président waxee lii ci ab premier ministre terewul ba léegi ñu war a yàq, parce que wax naa leen léegi ni leen Machiavel li mu gëmloo ay taalibeem ba léegi mooy politicien boo ko tegalee ay maanaam ay privilège, nga tegal ko li nga xam ne moom mooy ay avantage, mën naa bàyyi football lépp lu mu gëmoon ne ci leneen. Waaye diggante bii léegi kan moo mën a gëm bu fekkee maanaam am na leneen lu ñu ci wax loo xam ne du man sooy man du ma ko wax. Man du ma toog mukk ni Diomaye candidat wu Macky Sall la, du ma toog mukk ni Diomaye dafa nekkoon ak Sonko mais leneen ak tax a jóg, déedéet. Waaye dama naan diggante bu yàggee nii ay tuddante doom am ba barki démb la Diomaye jël doomam tuddee ko wayjur Ousmane Sonko. Kon loolu maanaam kóllëre gu dëgër gu yàgg la gu sax. Léegi lan moo war a dugg ci seen diggante nag ba yu mel ni am? Loolu jàngat bi da nga koy delloo ci am na ñoo xam ne nee nañu woon du ñu mas a bàyyi ñoom ñaar ñu ànd lu dul ni dañ cee dugal mystique. Wax naa leen fii ci émission ni leen gaa yaa ngi gas ci suul, gaa yaa ngi tuur deret, gaa yaa ngi génne sarax, gaa yaa ngi génne alal ju bari di ko def ci mystique ngir président Diomaye mi ak Ousmane Sonko seen diggante bu mu neex. Léegi discours bi mën a tegal ci président Diomaye, nit ku am ngëm-ngëm ngay dégg muy wax. Li ma la nettali ci Ousmane Sonko, nit ku am ngëm-ngëm mooy wax. Léegi nan la ab président mën a toogee wax lii ba pare ñu ni ëllëg kat président bi def na leneen ci nit koo xam ne dama laa jox benn trajet nii la ñoom ñaar dafa am lu ñu nuroo lu bari ci maandu, ci ñàkk sàcc, ci ñàkk wax lu du dëgg, waaye ci ànd ànd véridique, maanaam àndu dëgg, que bu ñu àndee position bu moroom mi jël bu du dëgg nag ko moroom mi wax. Ànd yu bari nag fii ñun li ñu gëmloo mooy nañu nekk naafeq. Wax naa leen ko fi benn bés ni leen lu bari li ñuy wax fii ci Sénégal mooy nekkal naafeq, nekkal naafeq donc mooy mën a maslaa ak ñëpp. Bu nit ñëwee toog ci di wax ci sa nawle boo mas a àndal ay at, bu ko wax dëgg, toogal di maslaa, mooy nekkal naafeq rek. Waaye nit koo xam ni lii mu wax léegi la gëm, nga ñëw bëgg a indiwaat tey leneen ni kii lii la gëm, mooy daal nañ président yaak premier ministre ànd leen waaye bu leen waxante dëgg. Président Diomaye ànd leen yaak Ousmane Sonko waaye daal dee leen raayalante ay ginnaaw. Lu jëm ci intérêt réew mi waruñu cee raayante ginnaaw. Lu tax nag mooy ñun bu njëkk amuñu woon ay président, ay buur la ñu amoon. Loolu laa waxoon Baye Assane Mesere keroog, ay buur la ñu amoon. Buur nag kenn du ko wax dëgg, kenn du ko gàgganti, kenn du ko wax wax bu ñagas. Buur moom li ñu masoon li ma xamoon mooy dañ koy neexal rek, di ko wax wax ju neex, di ko raayal ginnaawam, lu mu wax ñun yar xam ka laa, boo waxee ñu tisooli. Mais ñi dañoo ànd ni dañuy waxante dëgg. Waaw, dañuy waxante dëgg. Loolu lañ leen loolu lañ ñu jaay, ñu jënd loolu. Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay, jënduñu ko parce que dañoo rafet, jënduñu ko parce que dañoo mën a sañse, jënduñu ko parce que dañoo fee raw. Déedéet, dañ koo jënd parce que dañ ñoo wan ak njub ak bëgg réew mi. Jomaay dàqu fi kenn, président Jomaay, Ousmane Sonko dàqu fi kenn, gënuñu fee jantal kenn. Waaye lan lañ jaay Sénégalais muy ak njub. Waaw, ak njub muy ñun dañu depuis 1960 ba léegi dañ ñoo waxoon ni ñu dañoo wax ni ay sàcc lañ fi doon fal. Koo fi fal bu ñëwee ak njabootam dañuy defaru, waaye réew mi di gën a dellu ginnaaw. Koo fi fal muy jekk, réew mi di jekkadi. Koo fi fal muy suur, réew mi di ràgg. Koo fi fal muy rafet, réew mi di gën a ñaaw. Koo fi fal muy am, réew mi di gën a ndóol. Loolu nag ay nit ñëw wan ñu ni suñu loxo dafa set, waaye doyu ci de, ñu daal ñu koy montreel. Président wan ñu ni ñu ba bi muy nekk président am na ay bor, ndax da doon bay, Leb jënd kër, leb di bay, def prêt, war ñu ne am nay bor. Ñu daal di dugg wane ni lii laa am bi may dugg. Ñu càmbar seen alal, càmbar seen démb. Ousmane Sonko xamaluñ ko benn kër lu dul këru cité kër góor gi, muy xeex ak Macky Sall ni leen su ma amee beneen kër bu dul bii génne leen ko wala ngeen nangu ko. Dem ba këru boppam mu def ci turu ay doomam ngir lan? Xalaatoon na ni Macky Sall du ko bàyyee sax chemise bu mu sol, ndax commencé woon nañ di mel ni ku koy miraas. Ñaari jëmm yooyu jaay ñu ak njub, jaay ñu loolu. Ñaari jëmm yooyu loolu la ñu jaay. Léegi le fait que seeni ay xel déggoowul, maanaam seeni ay kàddu déggoowul ci dara, bu ci saytaane yi dugg. Saytaane nag maanaam ku def loolu ci saytaane yi nga bokk. Muy ñaar ñu ànd fii nga bëgg a dugg ñëw ci kenn ki ni ko amal sa fulla ak sa fayda, yaay président. Waaw, président yaay président de tous les Sénégalais, amal fulla ak fayda. Waaw, toogal ci say garde, jëlal say garde, bu la kenn yeb. Waaw, waa ji dalaa bëgg a fontoo, yaa yor décret, loolu saytaane nga bëgg a dugg. Te lii ma lay wax moom man mën naa waat ci Yàlla kenn ñi ko wax Ousmane Sonko. Mais président Diomaye lu tax loolu mën a am mooy moom moo wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nettali ko Sénégalais yi ci jour bi ñuy dem ca hôtel Azalaï. Mu ni moom bi mu ñëwee di wax ak Diomaye, Diomaye dañu ko président, man maa nekk nit koo xam ne mënumaa jànni kenn, mënumaa wax kenn dara, waaye lépp képp ku ñëw ci sama noppi di wax ba jàpp ni mën nga maa détourner def loo ma li nga bëgg a def, yaa ngi nax sa bopp. Loolu Ousmane Sonko moo ñu ko nettali. Kon boo gisee ma ni loolu Diomaye képp lañ ko mën a wax, mooy gars yi moom lañ ñeme, parce que gis nañ dafa dal na, xëy na du toroxal nit, xëy na du jànni nit, xëy na xëy na xëy na. Kon ñooñu def loolu nañ ko bàyyi, xam ni réew mi am na leneen lu mu soxla. Maa ngi gis nag ab rajo akub télé, ab rajo akub télé wala boog bari na ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañu ni bis bu Ousmane Sonko ak Diomaye tàqalikoo, ñoom dañuy continuer waat di gunnaandaat ci la ñu nekkoon. Loolu la ñu gëm. Loolu moo waral nga gis xuloo am benn waay bu ñàkk fayda naan promoteur bu bëgg a tëgg bay boo nga taxaw di nga am combat bu tëgg, jublu ci ni Diomaye ak Sonko dañuy tàqalikoo. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, bis bu ñu tàqalikoo keroog la seen musiba di tàmbali, ndax du tax mbir yi neex. Dañoo foog ni li ñu ñàkk Ousmane Sonko moo leen ko xañ. Dañoo foog ni Ousmane mi boof ci palais bi li ñu ñàkk moo leen ko xañ. Waaye bis bu tàqalikoo amee yéen a koy gën a yëg sénégalais yi. Nga gis ñeneen ñuy xataraayu ak di am yeneen yu ñuy dugal. Sandiogou wax na ko démb muy kàddu gu am solo. Gis nga opposition bi, candidat opposition bi, da ngaa dégg ñuy kii xaritu Macky Sall yi, da ngaa dégg ñuy wax ñoom Pape Djibril, Bougane, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Khalifa, doo leen dégg ci lii de. Ndax ñoom jàpp na ni tey bis bu Ousmane Sonko génnoon ci nguur gi, ñoom seen mbir yàqu na. Ndax Ousmane Sonko mu toog rek di opposé wu, ñooñu dootoo leen gis, moo tax duñu wax. Loolu moo waral Sandiogou dem mu tegal leen Pape Djibril Fall, mu ñëw daan ni li ngeen jaay Sénégalais yi mooy Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, kon da ngeen ay ànd par force, ndax ñoom loolu lañ bëgg. Bis bu Ousmane Sonko wàccoon génnoon ci nguur gi dem di opposé wu, dañuy xam ne yàqu nañu ba àdduna tukki dootuñu falo. Ñoom li ñu jàpp mooy bu Ousmane Sonko ak Diomaye àndee ba 2029 du ñu am lu ñu présenté Sénégalais yi, fa la ñuy jaaree ànd ak Macky Sall seen xarit daal di ñëw posé wu, xëy na ñu dem deuxième tour, xëy na ñeneen ñëw jàppale leen. Loolu la ñu foog. Ñoom foog na ni bu Ousmane génnee du baax ci ñoom, waaye da ngeen di nelaw. La woon ba léegi mi ngi fi, te Ousmane Sonko démontré na leen ko ci la journée le 8 bi. Léegi nag fi may jeexalee sujet boobu mooy nag, supposons tey président Diomaye dafa sàggane ab premier ministre am laa koy tuddee, mu baal ma, ba tàqalikoo amoon wala ay nit sëgg nañ ci noppam ba tàqalikoo am. Am na ci leneen loo xam ne xëy na mënuma ko wax ci kaw ndax xaw ma ñoom luñ programmé, waaye supposons tey ji loolu amoon, ñu fexe ba tàqalikoo ci tàqalikoo gu ñaaw. Lii metti dana metti ci réew mi lool, waaye dana metti ci président Diomaye Diakhar Faye, ndax bari na ñoo xam ne foog nañu li ñu ñàkk Ousmane Sonko moo leen ko xañ. Kon yaa ngi liggéey, kon régime baa ngi liggéey. Am na ñoo xam ne foog nañu li ñu waroon na sàcc mënatuñ koo sàcc ndax Ousmane Sonko leen tere sàcc.
Kon dana metti ci réew mi de, mais dina metti ci yow ci naka muy dootoo mën a contrôler dara. Bis bu Ousmane Sonko jóge woon ci sa wet, dootoo mën a contrôler dara. Xëccoo gi, xumbaay bi, rëmbax rëmbaxloo bi, ku nekk di bëgg naan mana li waaj doon wayal Ablaye Wade naan ku nekk naan mana, ku nekk day bëgg a doon moom, ku nekk bëgg a am poste, ku nekk bëgg a am base, sàcc ngir dem defar sa base. Loolu ay kàddu lay ndénkaan la yoo xam ni kon président Diomaye ñu ngi koy dénk mu jàpp nitam, ndax ñii ñëpp bañ ko bàyyee moom moo taxaw. Loolu dina feeñ ci suñu yeneen sujet yi. Jaajëfal gars yi bu baax, ñaan leen ñu partager live bi, booleeg di commentaire ak di aimer. Groupe WhatsApp yi bu leen ko xeeb, statut yi bu leen ko xeeb, seen Facebook yi bu leen ko xeeb, bu leen xeeb fenn daal, na tasaaroo fépp. Ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp Diomaye président, vendredi dañoo wax, vendredi dañoo wax. Aywa, ñu dem déglu ji ki nga xam ni moom mooy waa ji ñu tuddee xaw ma nan Déthié, xaw ma Déthié Diouf, kàddu yi mu yëkkati ca bërëb ba ñu del si waat.
Mais lii am, Ousmane Sonko déggante wuñu, gisante wuñu. Moom ku ne xam na ne maanaam yéeneem mooy 13 députés yi pour moom la woon, beneen 13 députés yi ñu jox ko kan? Habib Sy. Waaw, kon Habib Sy la ñu garantir woon participation. Instruction yi njëkk a am jëm ci Cheikh Tidiane Dièye, mu daal di jàll. Kon Diomaye nekkul woon choix wu Ousmane Sonko. Diomaye n'a pas été désigné par Ousmane Sonko pour être candidat. Ay pexe la yu Yàlla nas, ndax Yàlla du juum, Dieu ne se trompe jamais. Man ak Diomaye gisante wuñu ba tey jii nii, waaye xeexuma ci, xuloowuma ci. Kon dama bëgg mu jeex waxi ñoo la désigné. Président de la République kenn du ko tenir en otage, man duma ko nangu.
Mbokk yi, jëmm ji la ñuy wax Déthié. Man nag wax dëgg Yàlla xaw ma ko woon, keroog laa ko xam, mu ñëw indi keleem, indi benn texam boo xam ne nee na day def ay révélation. Man bi mu naan tey ma war ne lu leen kenn mës a woon, damaa foogoon day génne lu ñu mës a gis. Mu génne ñu ab coalition boo kenn xamul, naan xaw ma lan zaa, xaw ma lan zaa seen coalition boobu, xaw ma seen turu parti boobu. Keroog la ko laa ko mës a dégg, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, keroog laa mës a dégg turu parti boobu àjjuma. Ñoom ñii lii ñu wax muy wax ju doy waar, di wax ju soof, di wax joo xam ne Sénégalais yi bu ngeen xooloon seen commentaire yi di ngeen xam ne Sénégalais yi jéppi nañu leen. Waaw, ndax yéen li leen di tontu xam ngeen ko, waaye dafa am lu ngeen ci bëgg. Lii nag laa leen doon wax léegi. Imaginel nit ko ànd ak nit 20 ans wala 15 ans, ànd ak moom dugg kaso, ànd ak moom xeex, ànd ak moom dugg parti, ànd ci parti, ba mbiru tànn jot ngeen ni waa ji nga xam ne xaritam la, moo yor mbooloom, yor majorité bi, yor lépp, moo ko joxoñ ci diiru 10 fan ñu fal ko, ñu ni kii du candidat am. Léegi nag loolu fi ñu jëm mooy xam ni Déthié waxul dëgg. Déthié Diouf mii laay wax, waxul dëgg. Déthié, Ousmane Sonko dafa ne ci prison bi def ay vidéo. Léegi dinañ ñëw ci détail bi. Ñu dem déglu ji vidéo bi Cheikh Fall tegal ñu ko, bi ko Ousmane Sonko di def boobu mi ngi prison, waaye fekk na ay vidéo préparé la woon avant moo dugg prison. Ousmane Sonko def ci Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye ak ki nga xam ne mooy Diomaye. Defe naa am na bu génnul, am na yu génnul, nee nañ defoon nañ ko. Mu nekkoon vidéo préparé juin, su ma juumul juin avant ñu koo jàpp la ko defoon, sorewul ak juste après tabaski, mooy bi ko sëñ Cheikh Saliou yónnee xarum tabaski, ndax Ousmane Sonko fa la tabaski woon këram bi ñu ko barricadé. Ci la defoon vidéo bii ma leen di bëgg a tegal. Ñu dem déglu vidéo bi te dellusiwaat.
Ci candidat yi jàll, bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na, moom mooy doon sama choix man, mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi, mu doon candidat bi nga xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi ne leen votel leen Bassirou Diomaye Faye. Mu doon candidat boo xam ne moom laa teg lox projet bi ci loxoom, mu incarné ko en tant que candidat.
Vidéo bii ngeen seetaan, Ousmane Sonko mi ngi ko defoon ci Boobu mi ngi ci biir prison bi, mais këram la ko defee woon, muy vidéo boo xam ne dañ ko préparé woon pour président Diomaye. Alors ci biir campagne bi ñu dem dégluwaat beneen vidéo boo xam ni président Diomaye moo ciy wax, ñu déglu ko te dellusiwaat.
Seen plan B dañ ko doon wax Sonko Ousmane. Kon bu ñu jokkoon ci loolu tamit ba élection weesu amuñu candidat, dañuy jàpp ne rek dañ ñoo ëpp doole, waaye kon kenn du am lu ñu wax. Waaye président Ousmane Sonko, comme nu mu ko waxee sànq, dafa mos jàpp ne projet la ñu leen présenté, projet la ñu leen jaay, et ce projet dépasse nos propres personnes. C'est quelque chose qui trône au-dessus de nous, parce que c'est quelque chose qui est intimement lié au Sénégal. Mu def preuve de fine stratégie. Kuy xool un fin stratège politique, kuy xool un génie politique, bul wër fa sori, waaxul ba ci président Ousmane Sonko nga jàpp ko. Il a su faire preuve d'élévation personnelle, de mettre le Sénégal au-dessus de tous et au-dessus de tout. Te loolu moo tax tey projet bi am candidat. Loolu moo waral tey ñu teew fii tey yëpp teewal projet boobu nga xamante ne mooy projet bu ñu leen jaay, mooy le projet patriotique.
Mbokk yi, lii lépp nag li ma ci jublu mooy Bugaar, xam nga Bugaar ak waa ji di Déthié Diouf, am na sax seen mbokk yi séeréer yi ay kàddu yu ñu leen digtal, dinaa ci ñëw bala maa jeexal sujet bi. Waaye Cheikh Fall dafa may illustrer wan ma kan mooy Déthié Diouf. Déthié Diouf ndekk sénégalais bi ñu demee introsé démbam, nit la koo xam ne ndekk soos bu nekk ñànk tangal na ko. Ndeke Déthié mii daal ab ñànk tàng la boo xam ni mën naa ànd ak ku ne, mën naa ànd ak daqaar, mën naa ànd ak li nga xam ne moom mooy kaani, mën naa ànd ak yaasa, mën naa ànd ak domada, mën naa ànd ak ñëpp, ndax ñànk tàng la. Soosal na Wàdd, soosal na Diouf, soosal na Macky Sall. Am na sax beneen texte bu ñuy génne boo xam ne dafa créé woon benn coalition pour xawma lan jeunes yi nangam sàngam. Bougar bokk ci sénégalais yi nga xam ne man ci moom laa njëkkoon a gëmee tàqale ko Ousmane Sonko ak Diomaye. Am na ñu ma ko wax, man leen Bougar kàddu yu ñaaw yi mu doon yëkkati di ko teg ci Ousmane Sonko ak kàddu yu dangereux yi mu doon yëkkati di ko teg ci Ousmane Sonko, ba pare ñu ni Diomaye président la bokk, te waa Diomaye président mënaluñ ko dara, président mënalu ko dara. Exemple, man may ànd ak Assane Mesere, Assane Mesere nekk sama xarit, ñuy ànd, ma wax ko sénégalais gépp. Te man sama kër gi ma dëkk, bés bu set, bés bu set rek ma am ko ne sama kër ku yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci Assane Mesere, ba pare ma ni cell la. Ba pare man ma gëm ne nag Assane sama xarit la. Loolu mënta ne koo xam ne sama kër saa su xëyee di yëpp jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci sama xarit, ba pare ne ci man la bokk, te loolu arrêté wu ma ko. Loolu lan lay nuru? Bu yàggee dañ ñaan soaay bu kat lii muy wax ni lii la bëggee Assane Mesere du dëgg, ndax waa këram ñi ngi yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci xaritam. Mais ki nga xam ne mooy Bougar, kàddu yi mu doon yëkkati di ko teg ci Ousmane Sonko, après da ngay posé wu question. Moom ak Déthié Diouf mii li nga xam ne moom la ñuy wax. Déthié Diouf bu ne Ousmane Sonko Diomaye nekkul woon candidat am. Diomaye ci ban parti la bokkoon? Pastef. Diomaye élément bi la ma la tegal léegi, kan moo ko doon campagnal? Pastef. Élément bii ma la tegal léegi, kan moo ko wax? Ousmane Sonko. Waa léegi lii ma la tegal lépp nga xam ne ay élément la, nga dégg élément yépp nga xam ne Ousmane Sonko moo campagnal président, moo jox ay consigne de vote, nga ni léegi du woon choix am, mais yéen yéen a choisir wala Yàlla moo ñëw dogal loolu. D'accord. Léegi ndax léegi bu fekkee nekkul woon choix am, Ousmane Sonko amoon na Habib Sy, mënoon na koo tànn, amoon na Cheikh Tidiane Dièye, mënoon na koo tànn, mais président Diomaye la wax ni mooy suñu candidat, daal di joxe consigne de vote. Ñii génnoon tey di président Diomaye, Diomaye président, kan nga ci gis ko am mbooloo wala ko am ginnaaw, wala kan nga ci gis koo xam ne tey am na lu muy représenté dara nangam pour cent yu muy représenté ci askan wi wala ci société bi ba war a mën a dem ci ay élection? Nee ma kii la. Ku Koo xam ne bu joxoñoon kenn mu falu. Ousmane Sonko da leen ko démontrer ci législative. Yéen ñi ñëpp àndoon, yéen ñëpp àndoon ci coalition Diomaye bi, yéen ñëpp, Ousmane da leen ni fa ñukk ni Pastef mooy dem. Dem Pastef, ànd ak Pastef campagne, dem dugg génn, dem dugg génn, daal di am 130 députés, daal di koy ñëw jox président ni ko dañu la doon fontoo, dañu la doon baare pour nga liggéey, dañu la doon empêcher pour nga liggéey. Jox naa la 130 députés, jox naa la majorité assemblée nationale pour nga mën a wote sa ay loi dem liggéey. Boobu ana Diomaye président, ana Bougar, ana Déthié Diouf, ana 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 ana. Léegi ngeen ni Sonko Diomaye du woon choix am, du woon choix am. Kan moo joxe ni nañ voté, nañ tànn naa Diomaye? Génneel ma benn kenn ci ñii ma lay wax naan Diomaye du woon choix wu Sonko. Journaliste yi dañ leen a war a may ñuy laaj. Bu ko defee ñu laajoon Déthié moom, man maa ngi koy laaj fii ci sama antenne, maa ngi koy laaj sama antenne ni ko waa yow Bougar, yow Déthié ak yaag Bougar, kan moo taxaw, ban candidat nga gis mu génn daal di joxe consigne de vote daal ni Diomaye mi mooy suñu candidat? Kan moo amoon parti, maanaam Diomaye mooy suñu candidat, ban parti moo ko porté? Kan moo amoon parti porté ko? Maintenant Ousmane Sonko mi njiitu Pastef moo génn porté ko, man ni kii mooy suñu candidat. Cheikh Bara Ndiaye wax na ko barki démb, ñu ni bëreet génn kaso, Ousmane Sonko effacé wu, bàyyi ko mu dem ak ful bi. Ba ci campagne bi Ousmane Sonko day ubbi jox ko kàddu mu wax. Kan nga gisoon ci oto yi muy campagne? Kan nga gisoon ci podium yi muy wax? Kan ci ñii ngay wax? Kan ku dul Ousmane Sonko moo yëkkati woon loxo président Diomaye seul ànd ak moom di campagne. Ñu ni du woon kiyam Habib Sy moom mooy cible am. Ousmane wax na leen ko, nee na bu ñu rëkkalee kii, bu ñu rëkk, maanaam tegoon ay stratégie am, muy jàppoon na ni li baare candidature am mënoon na baare candidature président Diomaye. Ndax ñoom li ñu xalaatoon sérieux, dañu foogoon Macky Sall ku sérieux la ba du leen baare. Léegi ñu àgg ci nag baare leen, tas seen parti, ñu jël président Diomaye. Léegi Ousmane Sonko nekk ci calcul politique am, xalaat ni Diomaye nañ ko jox parrainage citoyen bi, Habib Sy ñu jox ko li nga xam ne mooy député yi, xool yi ñeneen ñi kii nuñ leen di parrainé. Léegi ki ñu gënoon a wóolu ci parti bi, jàpp ni moom amul dara luñ ko mën a téye, am na fiche, éligible na pour nekk candidat, ñu jox ko député yi parce que xam nañ ni baare du fa am. Ñu ni président Diomaye, Pastef ak lu mag Macky Sall ñàkk sérieux, ñàkk sérieux, Pastef moom xam na ni parrainé moom mënta am leneen lu dul lay matal. Ousmane Sonko bañ dalee dugg ci élection di parrainé ba léegi mës a ñàkk a matal, te at mu ñu dugg mu gën a ëpp ay nit. Kon xalaatoon nañu ci parrainage yi, parrainage u sénégalais yi, kooku Diomaye day matal, Diomaye day matal. Léegi nit ki joxe consigne de vote, gën a def ay vidéo, defoon ko ci 2023 bi, denc ko, joxe woon ay nit yu baree bare yoo xam ne ñii kat ñoom ñoo war a mën a dem ci élection yi. Waa léegi yow vidéo yooyu kon fan nga koy teg? Kan ci ñoom moom moo toogoon wax ni Diomaye mooy sama candidat? Nañu bàyyi caaxaane. Bougar, yow ak Déthié Diouf, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla ci li ngeen di def. Bëggoon naa sax teg ay audio yoo xam ne ay séeréer seeni mbokk wax na ak yéen, waaw, te loolu am na ci loo xam ni du jar sax ma koy envoyé Cheikh Fall. Nañu déglu lenn ci ay séeréer yoo xam ni yëkkati nañ ay kàddu teg ko ci Bougar Diouf. Baal ma rek Cheikh Fall, waaw, xaaral.
Ak yéen sama mbokk séeréer yi, gis nga lii ngeen di waaj ñii fi caaxaan yii ay caaxaan la. Ñaar ñi ànd wax leen ci baax, def leen ci baax. Affaire xeet yi Macky Sall daal ko doon def, jël leen ci li ngeen nekk te ngeen nekk nit. Yàlla def jàmm nag Sénégal. Voilà, ay caaxaan kes ngeen nekk. Jërë ngeen jëf. Benn baal ma àq nag, lii nag xëy na seen mbokk lay waxal. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kooku kenn la ci ñoom.
Gis nga lii ngeen di waaj ñii war na fal ka war na fal Fatick, Kaolack, Mbour, ou bien fogole seereer kan na xoox nuun.
Déglu.
A refa nga ye kan mbaga kan ngaranta Diomaye nu kan mbaga ka fadna Sine Saloum ngayna fan xeet seereer we kan ta xoox nuun.
Bu leen foogee ne yéen ñi nga xam ne mooy Boucar Diouf, caaxaan yi ay caaxaan la. Ñaar ñi ànd wax leen ci baax.
Voilà, xam nga lii am na ay nit yu ko kii naan waaw séeréer du war, loolu lépp day sori. Da nga naan nit doomu aadama wërta wor, jëlal jëmmi doomu aadama rek ak valeur bi ko Yàlla jox. Doomu aadama moo moomewut wor, waaw, moo moomewut wor. Kon ñi jàpp ni ñi ngi liggéey lu mën a yàq cofeel ak kóolute gi président Diomaye amoon ci premier ministre am ba bëgg koo yàq, loolu yéen a ngi bëgg a worloo kon nit, te nit kenn du ko worloo, kenn du koy yàbbiloo li mu sexoon. Waaw, kenn du ko yàbbiloo li mu sexoon. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, loolu lañ indi woon ci sujet boobu pour wan président Diomaye ni ko bu ñu la gëmloo ni leet am na ku la tànnoon, waxuñu dëgg. Benn nit a yëkkati sa loxo ci Sénégal ci 15 jours ñu fal la wala ci 10 jours. Benn nit a génn def déclaration, benn nit ci boppam moo génn itamit joxe ay consigne de vote, kenn nit moo nekkoon ku yoroon sa campagne di dem ak dikk, benn nit a doon def lépp muy Ousmane Sonko. Keneen ku yoroon parti wala keneen ku yoroon mouvement ku ñëw ni moo joxe consigne de vote wala moom moo tax moo taxaw ni kii voté leen ko, waxul dëgg. Waaw, waxul dëgg de. Te loolu sax yaa ma ko gën a xam sax, xëy na Sénégalais yi xamul te neex a këf ñoo tax may wax, waaye ñi koy def xam nañ waxuñu dëgg. Mbokk yi, ñu daal di àndandoo dem ci suñu sujet bu mujj, muy ndax Ousmane Sonko mën naa nekk candidat 2029 wala mënta nekk candidat 2029. Mbokk yi, lii débat la boo xam ne nag fii ñu jëm moo ñuy wan ni ñi ciy wax ñëpp dafa am lu leen tax a jóg ak kan moo leen di alimenter, kan moo leen di perfuser ba tax ñu jël débat wu léegi mënatoo nekk candidat. Xam nga amatoo mbooloo, kenn gëmu la, bàyyi nañ ko. Waaye ñun ñëpp li ñuy wax mooy Ousmane Sonko mënatul bokk, ndax amatul mbooloo, moom génn na, waaye léegi mënatul bokk la ñuy wax. Ñu dem déglu ci élément boo xam ni muy Daouda Mine, mu nekk chroniqueur judiciaire. Ñu déglu ci ndax Ousmane Sonko mën naa nekk candidat wala mënta nekk candidat, ñu dellusiwaat.
Ah, question boobu conseil constitutionnel ci boppam réglé na ko. Li tax ma ne la conseil constitutionnel si boppam réglé na ko, c'est le même conseil constitutionnel qui avait dit que Ousmane Sonko mënul bokk ci élection 2024 yi parce que il a été condamné définitivement dans l'affaire Mame Mbaye Niang. Loolu lañ convoqué woon pour rendre ko inéligible. C'est le même conseil constitutionnel qui a accepté la candidature de Sonko ci élection législative yi wees.
Législative yi wees.
Qu'est-ce qui s'est passé entre-temps? Xam nga la loi d'amnistie. Maintenant xam nga rabat d'arrêt, c'est une procédure exceptionnelle.
Mhm.
Tey li nga xamante ne moom la nit ki am ñetti bal la.
Mhm.
Soo ñëwee porter plainte au niveau du tribunal correctionnel, le tribunal correctionnel daal di jël benn décision. Soo d'accord, da ngay dem au niveau de la cour d'appel. Boo demee cour d'appel, cour d'appel jël décision. Ku d'accord loo, da ngay dem cassation, mooy cour suprême. Mooy ñetti possibilité yi. Dans l'affaire Mame Mbaye Niang, dem na tribunal correctionnel, ñu daan ko 2 mois. Procureur d'accordul woon, Mame Mbaye Niang d'accordul woon, ñu di interjeté appel, mu ñëw cour d'appel.
Mhm. Oui.
Cour d'appel daal di confirmer, daal non confirmer 200 millions yi, daal di yokk les na la ko les 2 mois, daal di koy yóbbu 6 mois avec sursis, ba pare teg ci contrainte par corps.
Mhm. Condamnation. 6 mois. Mhm.
Bi ñu ñëwee teg ci contrainte, cette fois c'est Ousmane Sonko qui dit que je suis pas d'accord, daal di def un pourvoi en cassation.
Mhm.
Bi mu ñëwee pourvoi en cassation, boo ñëwee au niveau de la cour suprême, ay chambre la.
D'accord.
Cour suprême ay chambre la. Maintenant, comme c'était une affaire pénale, c'est la chambre pénale moom moo hérité du dossier. Bi ñoom bi ñu defee, bi ñu jëlee examiner dossier bi, dañoo confirmer 6 mois yi, confirmer 200 millions yi, mais dindi contrainte par corps bi, daal di ne diffamation dañ ko considérer comme une infraction politique et par conséquent mënuñu ci appliquer contrainte par corps.
Mhm. Mhm.
Ousmane Sonko daal di def rabat d'arrêt, parce que li tax mu ne rabat d'arrêt, parce que dafa jàpp que ne ñële décision bi ñu jël, dañu def benn erreur de procédure.
Mhm. Mhm. D'accord.
Te erreur de procédure boobu nag, au niveau de la loi de la cour suprême, daf ne cour suprême bu décider ba pare, su fekkee dafa am benn erreur de procédure, mën na am véritablement un rabat d'arrêt.
Mhm. Procédure.
Un rabat d'arrêt moom mooy lan?
Mhm.
Yow cour suprême Moom mooy réunir chambre yëpp, ñoom ñooy réunir pour daal di xool ndax li nga xamante ne benn de ces chambres jël nañ ko, ndax dëppoo na ak yoon wala dëppoowul ak yoon.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fall. Kooku mooy Daouda Mine, chroniqueur judiciaire. Aywa, dama bëggoon ñu àndandoo dem déglu président Ousmane Sonko, parti Pastef, keroog bi nga xam ne Macky Sall bàyyi na leen, ñu war a door seen campagne. Am na ci ay kàddu yu mu waxoon, ndax lii mu wax da koo déggoon bi mu ne ci prison bi, maanaam biñ ko daanee rek kàddu yi lañ doon yëkkati, moo tax Ousmane Sonko amaloon ci ay tontu ginnaaw bi ñu tasee parti Pastef ak liñ ci def lépp. Ñu déglu Ousmane te dellusiwaat.
Ñi doon wax ex Pastef, ex Pastef, léegi dinañ ne Pastef dellu si na wala dellu si wul. Tey delloo si wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii. Te am na ñu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat. Yàlla ne samay mbir noppi naa ci bu yàgg. Waaye tey génnewuñu des centaines et des centaines de nos frères et sœurs qui souffraient dans les prisons. Ñi doon wax nañu toog bu ñu gagné, qu'est-ce qui vous garantit?
Jërëjëf Cheikh Fall ci kàddu yooyu. Léegi ñu jàngat nag, après ñu xool. Ousmane Sonko mënta nekk candidat 2029, loolu moom féete na boor. Waaye sànq doon naa jàngat di wax ni leen am na lu ma soxla ci biir jàngat bi ma doon jàngat ci tas parti Ousmane Sonko bi ak jàpp leen moom ak président Diomaye. D'abord Ousmane Sonko, législatif yi ñu yu jóge yu ñu génn, candidat la woon, bul ko fàtte. Yow mi naan Ousmane Sonko mën da nekk candidat 2029, élection yi ñu génn ci législatif yi moom moo nekkoon tête de liste bi, moo de campagne, moo gagné assemblée nationale, benn la ci. Waaye yow mi wax loolu, na nga fàttaliku ni Ousmane Sonko ak président Diomaye ñoo bokkoon ay charge yu ñu leen teg. Charge yi ñu leen tegoon tax na ñu tasaale seen parti. Bul ma wax nag ay waxi Mame Mbaye Niang ak leneen, waa Mame Mbaye Niang ak leneen, waaye ñoo bokkoon charge yu ñu leen teg. Nga xam ne président Diomaye charge yooyu ñu ko tegoon, teg Ousmane Sonko charge yi ñu ko teg, bu fekkoon ne amnistie bi ñëwul, ñu amnistie leen ñu génn, mook président Diomaye Diakhar Faye kenn du ci nekk candidat. Léegi man léegi ñu continué waat laaj ba léegi bi Yérim Seck caaxaankat boobu ak lenn ci plateau yi ba ci Assane Diouf toogoon ne ni Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko, daan ne yow mii di Diomaye mënoo nekk candidat. Ba am yu mu ca waxoon keroog ba mu déggee Diomaye gagné nag ci la génn di jubile ba ni mu leen bàyyiwaatee. Waaye li ma bëgg a wax mooy dañoo defoon benn campagne bu yaatu ni Diomaye mënta bokk. Yamuñu ci de, dañ ni bépp parti bu ñu tas, bépp parti bu ñu tas, ñu ni bépp ku mas a bokk ci parti boobu mënatoo bokk ci ay élection. Loolu la ñu waxoon. Kon Diomaye dañ ko yóbbaale woon, yóbbaale Sonko, Cheikh Tidiane Dièye ba sax moom lañ doon jël ji ko wanga wangal naan mosoon na bokk ak Sonko ak photo, kon mënatoo bokk ci ay élection. Léegi ñooñu ñu waxoon ni nag mënuñoo bokk ci élection, Macky Sall ñëw gracier kii leen, def amnistie bi ñu génn, ñu delloo leen seen parti. Waaw, léegi nan la ñaari nit di bokkee benn charge, ay charge? Président Diomaye bokk gañe na, parce que moom la ñu wax ni moo bokk gañe na. Léegi Diomaye moom maanaam nangu nañ ak bokkam ndax moo gañe. Waaye Ousmane Sonko mi nekkaloon ci kaso bi, ñu tëjandoo leen bokk boole leen ay charge, moom nee nañ ko mënatoo bokk ci ay élection, muy benn. Yéen a ngi fàttaliku bi Macky Sall naan dafa bëgg ñu pousse élection yi pour Ousmane Sonko bokk. Léegi bi Macky Sall naan dañuy pousse élection yi pour Ousmane Sonko bokk, lan moo tax yéen ñi yore campagne bii nii mësu leen a dem campagne ni Macky Sall loolu mënta nekk parce que Ousmane Sonko mënta bokk? Déedéet, waxuñu ko de. Dañu ni rek Ousmane Sonko, dañu ni Macky Sall li mu wax dëgg la, nañu pousse élection yi pour jàmm añ. Bu ngeen seetloo arrière leen seen introsé seen internet, ngeen dem déglu ji bi Macky Sall ne dañoo bëgg daal di dàq affaire yi, Karimu bokk, Ousmane Sonko bokk. Benn kàddu lañ doon wax ñoom ñépp, mooy waaw, réew mi dafa war a am jàmm, il faut ñu fekk ci président ci li mu wax, ñu fexe Ousmane Sonko bokk, ñëpp bokk, ndax élection yi Ousmane Sonko bokkul amul njariñ. Ñun ñëpp loolu lañ doon wax, ñi ci opposition bi ak ñi ci pouvoir bi ñëpp dañ daan ne waaw, Ousmane Sonko dafa war a bokk. Boobu gisuñu loolu de.
Li tax léegi contré wu leen Macky Sall? Lu tax waxu leen ak Macky Sall ci jamono boobu bi mu nee nañ fexe tas affaire yi, Ousmane Sonko bokk? Da ngeen koo waroon wax ne que Macky Sall, Ousmane Sonko fii ak 2029 mënut a bokk ci ay élection. Waaye boobu déedéet, xam nañ ni ci ay jeu lañ nekkoon te liñ bëggoon mooy Amadou Ba gagné. Boobu Macky Sall moom fexe na débranché wu na ci Amadou Ba, moom am na candidat, fexe na ba candidat am du jógee ci parteem ndax wu yéeneetu leen ko woon. Ousmane Sonko dem ci élection ànd ceeg président Diomaye, ñu boole woon leen ay charge, nga mën a taxaw ne Ousmane Sonko di bokk ci ay élection te kim àndaloon nekk ci kaso bi, ñu tas seen parti, bokk na ci élection gagné. Macky Sall mi nekkoon président réew mi, nekkoon fee ak ay magistrat, nekkoon fee ak ay boroomi xam-xam ci wàllu judiciaire, ni damaa bëgg Ousmane Sonko ñu tas ay ñu tasaat affaire yi mu bokk. Te moom xam na léegi lan moo tax kon néewul Ousmane de mënatut a bokk. Damaa bëggoon naa tas de affaire yi, ku nekk bokkaat, waaye gis naa ne Ousmane mënta bokk. Waaye daf ni nañu tas affaire yi, defaraat ko, Ousmane Sonko ak Karim Wade mën a bokk. Xanaa ñooñu dañoo fàtte woon loolu. Lan moo tax jëlu leen campagne te diabolisation ci jamono boobu? Mais yéen ñëpp da ngeen ni cell parce que xalaatoon ngeen ni Ousmane Sonko moom saa yee du bokk, du bokk. Li leen yéene li maanaam li ngeen bëggoon rek mooy Ousmane bañ a bokk. Seen yéene bi Yàlla mottee na ko, Ousmane Sonko bokkul 2024. Léegi nag ngeen ñëwaat ba tey ngeen bëgg a sonal askan wi di ñu amerde naan Ousmane Sonko du bokk 2029 ndax rabat d'arrêt bi, xam nga lan rabat d'arrêt Sambata Ndiaye ak maam benn bërëm bañ ak fii la xari jaar ak naw fii la jonkan. Wala yéen da ngeen yaakaar nit ñi amuñu ay xel? Nit kuñ tas parteem, boole ko ku xaritam tëj, boole leen tijji, ah defal leen am amnistie, amnistie leen ñoom ñëpp. Ah léegi kooku nga bëgg a taxaw daat ni du bokk 2029, fan nga koy teg? Léegi nag loolu lañ leen bëgg a dugalal ci seen bopp yi ak seen nopp yi, mu nekk benn campagne boo xam dafa mel ni loolu mooy seen campagne. Waaye li ma leen xelaloon rek moom laa leen di xelalaat, mooy ngeen dem liggéey, ndax fa ngeen jëm 2029 liggéey moo leen fay may dara. Ndax sénégalais yii nekkuñu ay nit ñoo xam ne da ngay ñëw rek ngoob leen dem. Sonko du bokk 2029, loolu du campagne de, lu leer laa leen di wax. Ousmane Sonko amul dara ci wàllu yoon, amul dara loo xam ne tey jii bu élection amoon du mën a nekk candidat. Ñu naan rabat d'arrêt bi xawma la nag lan confirmé na rabat d'arrêt rek, rabat rek, rabat avance. Ousmane Sonko amnistie moo ko setal, ñu teggi mboolem charge yoo xam ne mi ngi ci kawam. Ci décision judiciaire nag nee nañu nit ki mën nañu teggi mboolem charge ñu tegoon ci kawam, waaye amende bi di xaalis bi waroon a fay da koy fay. Loolu lañ wax, war na fay Mame Mbaye Niang, waaye amul dara lu ko teree mën a bokk ci élection 2029 yi ñëw. Xanaa Yàlla suñu borom, Yàlla képp moo mën a ñëw ak dogalam ci leneen Ousmane Sonko bañ a bokk, waaye amul benn kenn ku mën a tere Ousmane Sonko ci élection yi ñu jëm si mu bokk. Dafay bokk par force ndax amul dara lu ko teree bokk. Te même bu loolu amoon, Yàlla indi leen ci pouvoir bi moom ak président Diomaye. Président Diomaye dafa ameel àq, dafa ameel yi njukkal, dafa am ameel ak yelleef lu toll ni moom mu nekk président de la République. Ousmane Sonko ñu ni ci jamono yu nguuru Diomaye la ñu baare Ousmane Sonko ngir mu nekk candidat. Ñu ni ci jan nguur, ñu ni nguuru Diomaye Faye. Loolu mënta ne mbokk yi, même laa wax bu amoon dara luy tere bokk Ousmane Sonko, président Diomaye dafa ameel àq ak yelleef ak cër ak payoor gu mu war a fay Sonko, mooy fexe mu bokk ci élection yi di ñëw. Ndax moo ko wax, moo ni dama daan def ngir muy bokk, dama doon def ngir mu gañe, te nee na mësuma jóg ci def ay pexe yu mu gañee, te nee na du ma ci jóg, ni yéene naa ko sama siège bi. Kooku nekk nag ki nga xam ne mooy borom lépp fi mu toll nii, mooy yor décret, mooy fal di folli, mooy def di dindi. Kon seen campagne boobu ngeen arrêté ko te teg ko ci suuf. Ousmane Sonko amul dara dara naada lu koy teree bokk ci élection yi ñu jëm 2029 su ànd ak dogal borom bi. Mbokk yi, lii la ñu indi woon ci ay waxtaan. Gërëm leen, sant leen, gërëm nag ki nga xam ne mooy maître Moussa Sarr. Def na acte bu am solo, poste bu am solo. Xam nga maître Moussa Sarr Maître Moussa Sarr sax mën nañoo dund ci réew mi ba mu nekk fi ministre de l'intérieur wala ministre de la justice, ndax dafa bokk ci avocat yi nga xam ni ci seen xariñ, ci seen patriotisme, bëgg seen réew, waaye ci mën a jàppale doomu aadama. Ndax mës ngeen a gis benn audience wala ngeen gis benn kenn koo xam ne nee na maître Moussa Sarr moo ko doon plaider, ngeen dégg ci comme avocat mbedd yooyu mooy ñooñu, may kooku may bañ a tudd. Képp ku mas a plaider dossier bu sérieux, ngay gis ni dossier boobu la sérénité la ciy demee. Xale yi nga xam ne moom la doon jàppale ci wàllu ñu tëjoon kase, ñi Macky Sall tëje, jàppale na ci xale yu baree baree bare te laaju leen ñaari salaamaaleykum. Kooku nag moo yëkkati kàddu def post wane ni ak lu mën a xew, duuyoo Ousmane Sonko ak président Diomaye, Sénégal yi dañ koo soxla, te comme dafa nekk intérêt réew mi, amuñu droit def leneen. Moo tax kon képp kuy defar loolu nga war a wax. Kon maître Moussa Sarr ñu ngi koy sant di gërëm, di ko ñaanal Yàlla jàmm ci taxawaayam. Mbokk yi, Chouaïbou moo nekkoon ci kàddu gi, Cheikh Fall moo nekkoon ci xarala gi. Ñu ngi leen di jox ab dig ba dimanche ci waxtu wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.